Min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin wa alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhana al Xadim. Ñu ñëwaat nag tey ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof, di ko firi firiinu maanaa, nga xam ne dañuy wax bayit yi, wax ci lu mat ñett ba ñeent, su ko defee leeral maanaa ma ca ne bokkut ak nañ doon firee yeneen téere yi jiitu woon. Waaw, yooyu dañ ko doon firee firiinu baat, waaye nag bii moom di I'aanatul Qaari li wajhil baari, ñu koy firi firiinu maanaa comme nañ ko tàmbalee woon, noonu rek lañ koy wéyalee. Kon ca waxtaan wee jàll, waxoon nañu lu jëm ci ki bàyyi julli, atte ya nga xam ne nii moom la lislaam teg ca kawam, dañ ko war a def. Léegi nag ñu toll ci buntu bi, te mooy ki nga xam ne dara jotu ko, mën naa julli ci ni ko lislaam santaane nam war a jullee, ak ki nga xam ne xaj na am na lu ko gaar ci yaramam ba tax na ko diina sante mu war koo jullee noonu mënu ko, ñu ne ko nag nii nga koy defee. Kon faslun fi kayfiyati salaatil qaadiri wal aajis. Waaw, ki nga xamee ne nii ku, comme ni ma ko waxee rek, mën naa julli ni ko diine santaane na muy jullee, ak ki nga xam ne mënu ko. Kon taallamanna ayyuhal mukallafu sab'ata axwaalin biha sa aqifu, wa rattibil arbaa minha fi salaati alfardi waajiban aqiiru mil ula, man lam yurattibha kama sataridu tabtul salaatuhu la daa man awradu. Waaw, kon yow mi nga xam ne muskàllaf nga, def santaane Yàlla war na la, dangaa war a jàng nag, dangaa war a xamlu juróom-ñaari mbir yoo xam ne danaa ca taxaw leeral ko. Juróom-ñaari mbir yooyu nag, ñeent yi des ko war a def ci kaw ak toftale, nga xam ne jëmmi toftale gi dafa war. Da ngay jiital bii, soo ko mënul nga topp, nga teg ca ba ca topp, soo ko mënul nga teg ca ba topp ba ca topp, soo ko mënul nga teg ca ba ca topp. Waaye bu ci nekk rek, niñ ko toftalee noonu lañ ko war a defee. Nga xam ne boo mënee bii ba noppi bàyyi booba dem def beneen ba ca topp, loola du baax. Waaw, kon ñeent yooyu des ko war a jàng ba xam ko. Su ko defee ñeent yooyu nag, waaw, maanaam juróom-ñaari mbir la, ñeent yi doon loo xam ne nii des ko war a def ci ak toftale, nga xam ne def gi dafa war. Soo ko defut, da ngay daal di bàyyi santaane bi Yàlla, te su boobaa bakkaar day daanu ci sa kaw. Kon te du ci yam sax nag, sag julli du baax. Waaw, nga xam ne kon des ko war a toftale ñeent yooyu, soo ko toftalut bàkkaar day daanu ci sa kaw, ba noppi julli ga du baax. Moo tax nag noonu la tëddee. Bu ko defee ñeent yooyu nag lay jëkka leeral. Yeneen ñett yi ca des nag moom def ki war, maanaam luñ war a defal, waaye du caagante ne dafa war, maanaam nañ ko santaane noonu lañ ko war a defee. Waaw, noonu rek lañ ko war a defee, waaye nag ñu defee ko ci, maanaam ñu defee ko ci nañ ko waxee, loolu doonut lu war. Maanaam boo ko mënoon a defe noonu ba noppi bañ koo defee noonu, seet neneen, maanaam nga defee ko noonu, nga xam ne yow na nga ko war a toftalee, toftalee ko noonu, loolu julli gi dana baax, waaye nag bàyyi nga luñ sopp. Waaw, kon moom jëmmi toftale gi luñ sopp la, waaye doonul lu war. Yii nag moom, ñeent yii nag moom, toftale gi dafa nekk lu war, nga xam ne soo ko bàyyee da ngay am bakkaar, comme ni ma ko waxee, ba noppi julli gi du baax. Léegi nag soo leen boolee ñoom ñëpp nag, mu nekk juróom-ñaar, mu nekk juróom-ñaari mbir yoo xam ne muskàllaf mu nekk da ko war a xamlu. Kon nag ñeent yi laay njëkk a andi, ñeent yi nga xam ne nii toftale gi dafa war, nga xam ne boo ko toftaliwut noonu julli ga du baax. Moo tax salli aq yi doona stinaadin qaa'ima In kunta qaadiran ala daaka alama. Salli aqi mustanidan ma al qiyaam doona julusin aziman daaka al maqaam. Wal tajlisan doona stinaadin thumma kun mustanidan xiina tusalli fi zaman. Waaw, kon ñeent yi nga xamee ne nii toftale leen dafa war, mooy bu fekkee yow mën ngaa taxaw jonn comme niñ baaxoo def rek. Waaw, buy julli, bu fekkee yaa ngi julli nga xam dara jotu la, da ngay jug taxaw. Waaw, te doo wéer, doo def nen. Léegi loolu boobu mooy bi ci jiitu. Su fekkee dara jotu la, noonu nga war a def, mooy da ngay taxaw doo wéeru. Waaw, su fekkee nag mën ngaa taxaw, waaye nag soo taxawee wéeru daal ngay man. Waaw, maanaam mënoo taxaw noonu, sa wér mayu la nga mën a taxaw noonu, waaye nag mën ngaa taxaw wéeru. Taxaw bañ a wéeru daal sa wér mayu la ko, waaye boo taxawee ba noppi wéeru da nga mën a def sa julli ni ko diine santaane. Su boobaa boobu mooy bi ci topp, mooy kon da ngay taxaw ba noppi daal di wéeru. Loolu kon nga dégg ci ne su fekkee mën ngaa taxaw ba ñu wéeru ba noppi nga daal di taxaw léegi daal di wéeru, kon da ngay def bàkkaar ba noppi sa julli du baax. Waaw, kon balañ lay may yow nga mën a julli noonu taxaw ba noppi wéeru, day fekk mënoo taxaw daal di bañ a wéeru. Waaw, moo tax ñu ne la kon taxawal ba noppi nga daal di wéeru, waaye li fekk yaa ngi mën a taxaw ba noppi daal di bañ a wéeru rek, su boobaa loolu def ko day war. Soo mënul boobu nag ñu ne la kon léegi taxawal ba noppi nga daal di wéeru. Kon bu fekkee yow mën ngaa taxaw bañ a wéeru ba noppi nga bàyyi fa loola taxaw daal di wéeru, kooku su boo ko defee def nga loo xam ne nii diina sant la ko ba noppi. Su boobaa kon bàkkaar mën na caa juddoo ba noppi léegi sa julli du baax. Kon daal bi jiitu mooy boo mënee taxaw bañ a wéeru noonu ngay def, soo ko mënul nga taxaw wéeru. Waaw, boo mënul ñaar yooyu yëpp nag nga toog nag daal di bañ a wéeru. Waaw, su fekkee mënoo toog te wéeroo nga toog doog a wéeru. Kon ñeent yooyu toftale gi dafa war. Waaw, bi ci jiitu comme ni ma ko waxee, da ngay taxaw bañ a wéeru, ko defee nga julli. Soo ko mënul nga taxaw ba noppi wéeru, soo ko mënul nga toog bañ a wéeru, soo ko mënul nga toog wéeru. Waaw, bu fekkee nag da nga ko safaane, maanaam yow nga mën a taxaw wéeru ba noppi defoo ko, wala bitigu léegi daal di toog bañ a wéeru, kooku julli nga du baax. Waaw, su fekkee yow mën ngaa toog bañ a wéeru ba noppi nga toog léegi daal di wéeru, kooku ba tey julli ga du baax. Kon noonu rek lañ koy toftalee, bu ci nekk daal boo du jiitu day jiitu, soo ko mënul nga jël beneen ba ca topp. Kon loolu mooy li nga xam ne ni mooy li aju ci ñeent yooyu nga xam ne def ki dafa war ba noppit dañ leen a war a toftale, nga xam ne boo ko defut sa julli du baax. Ñu ñëw nag ci ñett yi nga xam ne moo des ci juróom-ñaar yi, ndax lépp boo leen ba di juróom-ñaar la. Bu dee jëmmi ñett yi nag moom toftale gi warul, maanaam dañ ko sopp rek, nga xam ne boo ko mënoon a toftale ba noppi toftale woo ko, daal di seet ba mujj yow nga jiital ko, teewut julli gi dana baax. Moo tax warattibi thalatha minha nabba wastami'u ilayya ya ahibba salli ala janbika a'nil aymana thumma ala al aysari salli mu'mina salli ala zahri wa rijlaaka ilal xiblati taqsidaani faariqil kasal. Waaw, moo tax bu fekkee mënoo ci ñeent yooyu benn, li ngay def mooy da ngay julli. Bu ko defee maanaam nga tëdd, li nga mën nag mooy tëdd, mooy kon da ngay tëdd, waaye booy tëdd da ngay tëddee sa wetu ndeyjoor. Waaw, maanaam boo tëddee sa wetu ndeyjoor booy julli su boobaa mën ngaa jullee noonu. Waaw, bu ko defee bu fekkee mënoo loolu nga tëddee sa wetu càmmoñ. Waaw, su fekkee mënoo ci ñaari yooyu benn nag, maanaam nga tëddee njaaxanaay, nga xam ne say tànk day jublu xibla, say tànk mooy jublu xibla. Bu ko defee nga daal di jullee ci façon boobu. Nii nga xam ne nag noonu laa ko toftalee mooy nga njëkkee wetu ndeyjoor, soo ko mënul jël wetu càmmoñ bi, soo ko mënul nga doog a jaaxaan ba noppi say tànk jublu penku. Loolu toftale gi noonu doonul lu war, maanaam dañ ko sopp, mooy boo ko mënee def noonu moo gën, def nga lu baax. Waaye boo lànkee bañ koo def it léegi daal di jaaxaan noonu rek, say tànk jublu penku daal di julli noonu, te fekk mënoon ngaa tëddee sa wetu ndeyjoor wala sa wetu càmmoñ, ba tey julli gi dana baax, ndax toftale gi moom luñ sopp la waaye doonul war. Léegi nag wa batulat salaatu man yastanidu Lima sayasqutu bihi almustanidu law saqata shayu wa illa yukrahu ay daaka makruhun lada man faqihu. Waaw. Wa jaaza fi nafli juluusu man qadar ala alqiyaami nisfa ajrin yaddaxir bacda juluusin jaaza an taquuma fi nafli laa tujib axil xusuuma ka sajlisan bacda alqiyaami naafila illa ida kunta aqi faltaqila tanwi alqiyaama inda bad'ika salaat laa tajlisan xiina izin luz bil hudat, luz bil hudat. Waaw. Kon yow mi nga xamee ne nag dañ ne la taxawal te bañ a wéeru, ginnaaw mën nga ko, bu ko defee nga jullee noonu, defee ko, defoo ko nag nga daal di taxaw wéeru, ñu ne la sa julli baaxut. Waaye la tax ñu ne la sa julli baaxut day fekk la nga wéeru da nga caa wéeru wéeru nu dëgër dëgër, nga xam ne loola bu saa yu daanu woon yow da ngay daanu. Waaw, moo tax ñu ne la kon sa julli kon baaxut, ginnaaw da nga taxaw wéeru. Kon wéerun wa maanaam na nga xam ne noonu nga wéeru ca loola, da nga caa wéeru, da nga caa wéeru wéerun woo xam ne nii wéerun wu dëgër la, nga xam ne léegi loola bu daanu woon rek yow da ngay daanu ànd ak moom. Su boobaa bu fekkee ci façon boobu la, moo tax ñu ne la kon sa julli day yàqu. Waaye su fekkee nag da nga caa wéeru wéerun wu simple rek, nga xam ne doonul lu dëgër lool, waaw, wéerun wu xaw a woyof, kon sa julli du yàqu. Waaye nag def nga lu ñu sib, mooy def nga loo xam ne nii bëgguñu ko ci diine, bañ ngaa def moo gën. Kon loolu mooy juróom-ñaari yi nga xamee ne nii moom la wax ne juróom-ñaari mbir la yoo xam ne nii buñ delloo ca Aljawharu Nafis, Sëriñ Tuubaa wax na ko ca avant muy dugg ca waya, wax na ko ca wesar wa ne maanaam ca tar ca njàlbeenu buntu ba ne juróom-ñaari mbir yi nit ku ne war na koo xamlu, ndax amut kenn koo xam ne Yàlla dalaa musal ci tawat. Tawat day bette, te su boobaa julli moom maanaam du wàcc kenn ci benn jamono. Moo tax na kon warees na koo xam ne noonu la ko sëñ bi waxe woon ca njëlbeenu buntu booba. Bu ko defee nit ki sañ nga naafila toog, nga xam ne yow mën ngaa taxaw ba noppi taxawoo nga daal di toog, loolu dagan na, mooy bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga bañ koo def. Loolu may nañ ko ci aji naafila ji, bu ko neexee mu def ko. Léegi bi nga xamee ne nii yaa ngi taxaw di naafila, nga xam ne yow da ngaa taxaw di naafila, mën ngaa taxaw di naafila ba yàgg nga jékki-jékki daal di toog. Waaw. Waaye nag su fekkee nag yow ba ngay naafila da nga caa yéene taxaw, mooy da ngaa yéene taxaw naafila gi lépp ba mu jeex. Waaw, su boobaa nag kon moom doo sañ a nekk ci naafila gi taxaw ba yàgg nga jékki-jékki léegi daat koy dagg daal di toog. Waaw, moom daal yow daal da ngaa kàbbar rek di naafila noonu, waaye amoo am yéene woon ci njëlbéen nga ne dama ko bëgg a taxaw. Kon bu la neexee boo taxawee ba yàgg nga sonn, bu la neexee nga toog. Waaw, ak même boo sonn sax bu la mën ngaa taxaw ba yàgg nga jékki-jékki daal toog, loolu maye nañ ko ci naafila. Waaye nag boo ko yéene woon nag ci njëlbéen nga ne damay taxaw, kon moom sañoo jékki-jékki daal di toog noonu. Waaw. Kon loolu mooy li aju woon ci buntu boobu nga xam ne mooy kayfiyatu salaatil qaadir wal aajis. Waaw, ki nga xamee ne nii dafa tëlee mën a julli ci anam giñ ko nekk di ko xamee, naka lay def moom ak naka la ko diine jàngal mu war koo def, ki ko man ak ki ko mën. Waaw, loolu mooy buntu boobu. Léegi nag ñu ñëw ci faslun fi kayfiyati qadaai ma faatat min as-salawaat. Waaw, li nga xamee ne ni moo la raw ci ay julli, li nga am ci ay boruy julli, ni nga koy fayee. Bunt bi loolu lay jàngale, loolu lay jàngale, loolu lay leeral. Yajibu yaa aqi xadaau salawaat faatatkumu lada jamihi al awqaat. Lasta mufarritan fa anta mujtahid xiina tusalli fi lmusalla lil ahad. 25 aqi min salawaat faatatkumu min qablu tub min dal fawaat. Waqdi kama faatat sawaan kunta fi xadarin aw yaa axi saafarta. Kon dafa war ci muskalaf mi jamono bu nekk rek la nga xamee ne nii am nga ko ci ay boru julli nga fay ko ci jamono bu mën a doon. Waaw. Léegi nag yow ginnaaw am nga ay boru julli, dafa am noo xamee ne nii bu ñu demee yow dañuy jàpp ne da ngaa sàggan ci bor yi. Waaw.
Am noo xam ne ni bu ñu demee dañuy jàpp ne yow mii doonoo ko sàggan, yaa ngi góorgóorlu ci bor yi. Kon su fekkee fexe nga ba julli gu nekk ba nga ko jullee ba noppi léegi nga fay 20, waaw, maanaam bu fekkee xiina tusalli fi lmusalla lil ahad 25 axi min salawaat faatatkumoo min qablu tub min dal fawaat. Waaw, su fekkee léegi yow saa yoo jullee julli juróom rek daat ngay fay juróomi julli. Waaw, maanaam su ci misaal boo jullee suba nga daal di fay suba, fay tisbaar, fay tàkkusaan, fay timis, fay gee. Loolu ñaata la? Nag muy juróom la. Nga julli tisbaar daal di fay suba, fay tisbaar, fay tàkkusaan, fay timis, fay gee, muy ñaata? Muy 10. Nga defaat ko ci tàkkusaan muy 15, nga defaat ko ca timis mu nekk 20, nga defaat ko ca gee mu nekk 25. Kon loolu xam nga 20 bor la ak juróom yoo xam ne nii yaa ngi ko julli ci gannaaw julli gu nekk. Mooy gannaaw julli gu nekk rek ci bis bi, tàmbalee ko suba ba gee, julli nga ab bis. Waaw, bi nga jullee suba daan ngay fay ab bis, bi nga jullee tisbaar fay nga bis. Nga xam ne kon day mel ne julli ci bis bi julli nga ci 20 julli ak juróom. Loolu boo ko defee, ginnaaw say bor daa bari, dañ lay jàpp ne yow mii kat nit ku farlu nga. Waaye bu fekkee nag léegi yor nga bor yu baree bari ba noppi doo ko defee noonu, kon duñ la jàppee ku farlu. Moo tax kon noonu la tëddee, dañ lay jàppe kon su boobaa nit ku sàggan boo ko doxalewul noonu. Kon nag di tuub ci li la war ci ay bori julli te defoo ko, loolu lu am solo la. Waqdi kama faatat sawaan kunta fi xadarin aw yaa axi safarta, comme ni ma ko wax léegi. Léegi nag bu fekkee da ngay fay bor yi kemtulaayu ni mu la faate rek noonu koy fayee. Su fekkee yow bor ya dalaa fekk ci ab teewaay nga xam nekkoo ci tukki nga di ko fay, kon booy fay bor ya da nga koy fay mu mel ne yaa ngi teew di julli, nga nekkoo ci tukki. Bu fekkee laa fekkoon ci tukki, donte da ngaa ñibbisi ci tukki ba, soo koy fay da nga koy fay fayunu ku nekk ci tukki. Waaw, mooy ci misaal bu fekkoon ne tukki ba da nga ci doon wàññi tisbaar wala takkusaan wala yooyu, te bor ba takkusaan la woon, boo mi nga ñibbisee di ko fay, doone léegi maa ngi teew nekk mu ci tukki kon naa ko julli ñeenti raka. Déedéet, ñaari raka nga koy julli, ndax bor ba ma yaa ngi ko amee woon ca biir tukki ba. Kon noonu la tëddee. Léegi nag wala tasixu yaa axi salaatu in lam turattib, qaalahu lhudaatu in lam turattib xaadiriyatayni rattib aqi ala alwujubi tayni. Walxaadiriyataani zuhrun asru qad shaaraka fi lwaqti jaaka nasru aw kal isha wa maghribin fi lwaqti qad shaaraka salli biduni fawti. Man lam yurattib yaa axi lyasira min alfawaiti asa alqadira istaraka alwaajiba lakin saxat salaatuhu ansit lima qad baqiyat. Waaw, kaana yasiran arbaun min salawaat fa duunaha wal tuktharanna alxayraat la budda min tartibiha maa allati qad xadarat rattib biduni gaflati. In lam takun tansa fa rattibha kama bayyantuhu laka axi faltaalama. Waaw, kon julli moom bala ñuy jàppe ne julli gi wér na, day fekk ni nga xamee ne ni noonu la la ko diina sante nga defe ko ni. Léegi nag ci wàllug ni ñuy fayee dafa am yoo xam ne nii moom la ñu tudde xaadiriyatayni. Waaw, nga xam ne ñoom dañoo bokk waxtu. Waaw, xam nga waxtu dafa yaatu, waxtu muxtaar dugg na ca, daruri yi dugg na ca. Léegi nag bu dee lu mel ne tisbaar ak takkusaan wala lu mel ne timis ak gee, ñoom dañoo bokk waxtu, ndax dañ ko jàng ci kanam. Ku ci ne am nga foo tàmbalee sa muxtaar, am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Daruri yi nag tàmbalee foofu, am fu mu yem. Léegi nag tisbaar ak takkusaan bokk seeni muxtaar, bokkuñu fu ñu tàmbalee. Ci misaal, bu fekkee léegi tisbaar mi ngi tàmbalee ci Zawal mooy jant bi bu nekkee ci digg bi di jàllar biku ba nekk di rëcc, nga xam ne boo xoolee jëmmi ker yi mi ngi tàmbalee di jëm ci penku, comme niñ ko baaxoo xamee rek, nañ ko jàng ci kanam. Bu fekkee zawal foofu la tàmbalee, tisbaar foofu la tàmbalee, ba ñu ne la boo demee ba nga xam ne boo nattee sa jëmm, waaw, day daal di tolloog yow, ñu ne la foofu la muxtaarum tisbaar yam. Waaw, kon tisbaar foofu la muxtaar yam, waaye waxtoom yemu fa. Fi mu ne foofu daruuri yi foofu la tàmbalee ba kero jant bi di sox, waaw, ba kero suuf si di gel, comme niñ ko baaxoo xamee rek. Nga xam ne kon suñu leen tàkkusaan nag fa muxtaar tisbaar yam foofu la tàmbalee, ñu ne la boo demee ba nga xam ne sa takk ndeer soo ko nattee mu mat la ñaari yoon, foofu la muxtaarum tàkkusaan yem. Léegi nag da daruuri yam tàmbalee foofu ba jant bi so. Kon da ngay gis kon tisbaar ak tàkkusaan ñoo duggante nañ ci ay daruuri yi, moo tax ñu ne la kon ñoom ñaar ñoo bokk waxtu. Loolu la ñuy tuddee xaadari yëtey ni. Naka noonu la amee ci timis ak gee, ñoom ñaar ba tey ñoo bokk waxtu. Léegi nag ñaari julli yu mel noonu da nga leen a war a toftale. Waaw, mooy ci misaal bu fekkoon ne yow léegi julleewu tisbaar, tàkkusaan teew, nga ne naa julli tàkkusaan ba noppi doogu julli tisbaar, loolu boo ko defee sa julli du baax. Da ngaa war a jiital tisbaar bi nga xam ne nii moo jiitu, donte sax dalaa faat, da nga ko war a fay ba noppi. Su boobaa nag nga doog a julli tàkkusaan. Soo yàkkamtee ne xaaral ma julli tàkkusaan, su ma noppee doog a julli tisbaar, su boobaa def nga loo xam ne ni diine sant la ko, bàkkaar mën na caa judd ba noppi sa julli du baax. Kon loolu ñu tuddee adriyataat mooy tisbaar ak tàkkusaan wala timis ak gee nga xam ne ñoo bokk waxtu, comme noonu wala ko waxee ñoo bokk ay daruuri yi. Kon toftale gi dafa war, tey day wëral bi teew, mooy balaa tàkkusaan wér wala balaa gee wér, gee gi nga xam ne moo teew nii jullee googo ci misaal, waaw, bala moo mën a wér il faut que da ngay julli ba nga xam ne moo ko jiitu te mooy timis. Waaw, soo ko deful rek julli ga du baax. Léegi nag su fekkee nag yasiir la, dafa am lu ñu tuddee yasiirul fawaid, mooy am nga ay bor yoo xam ne nii ci niñ ko xamee ci yenn borom xam-xam yi jàpp nañ ne loolu lu néew la. Dafa am ñoo wax ne li ko tàmbalee ñeent jëm suuf moom dafa néew, juróom jëm kaw dafa bari. Léegi daal fi wute gi ne mooy diggante juróom ba suuf foofu. Waaw, maanaam juróom la ñuy sikk sàkk ba xam bari na wala bariwul, waaye juróom jëm kaw maanaam juróom benn loolu moom bari na, ñeent jëm suuf bari na, nga xam ne kon benn ak ñaari ñett ba ñeent loolu bari na, waaye bu dee juróom nag foofu la wuute gi nekk. Kon juróomi bor ci ay julli su fekkee da nga ko am, da ngaa war a toftale juróom yooyu, maa da nga ko war a fay ba noppi doo ko julli julli gi nga xam ne mooy gi teew. Waaw, su fekkee nag léegi yow da nga koo toftalewut, daane xaaral ma julli bi teew ba noppi léegi doo ko julli yee, su boobaa julli gi dana baax, waaye nag mooy def nga loo xam ne nii Yàlla sant lu ko, diine sant lu ko, bàkkaar mën na caa juddoo, waaye nag sa julli moom dana baax. Mu wute ak xaadar yi tey ni ba nga xam ne moom soo ko toftaliwut comme noonu ñu la ko waxee julli ga du baax, da ngay mooy Yàlla ba noppi julli ga du baax. Kon loolu mooy li ci nekk. Ci misaal bu fekkoon ne yow da ngaa julliwut démb timis, julliwoo gee, julliwoo suba, dégg nga, julliwoo tisbaar, léegi nag tàkkusaan teew, waaw, maanaam ci misaal daal am nga ñeenti baru julli yoo xam ne nii daal moom ci yi nga xam ne dalaa faat la. Waaw, am nga ñeenti baru julli yoo xam ne yow dalaa faat. Dëgg la sax xaj na julli nga tisbaar ji weesu nii, dégg nga, tàkkusaan ji mi ngi teew, waaye teewut am nga ñeenti baru julli yoo xam ne daal yow nekkoo di ko julli te yooyu ba mu jàllee yàgg na. Waaw, ci misaal yow démb julli woo woon tisbaar yi démb, julli woo ko, julli woo tàkkusaan yi démb, julli woo timis yi démb, julli woo gee yi démb, xam nga loolu ñeenti baru julli la. Léegi nag yaa ngi toll ci julli suba tey jii, waaw, ñu ne la léegi da ngay fay ñeenti yee ba noppi nag doo ko fay bii. Waaw, léegi nga daan ne xaara da ngay fay ñeenti yee ba noppi doo ko julli suba, nga daan ne xaaral ma julli suba ba noppi doo ko fay ñeenti yee. Loolu boo ko defee julli nga dana baax, waaye nag def nga bàkkaar. Waaw, julli nga dana baax waaye nag def nga bàkkaar. Kon loolu ñu tuddee yasiir. Yasiir mooy loo xam ne nii maa dafa néew. Waaw, mooy ñeent jëm suuf. Bu ëppee ñeent nag doon juróom, foofu am na wuute. Bu dee ëppee juróom nag jëm nekk juróom benn jëm juróom-ñaar yooyu, kooku moom ñëpp maase nañ ci ne dafa bari. Waaw, kon ñeent baru julli ak lu ko yées mooy ñett wala ñaar wala benn, soo ko amee da nga ko war a toftale ak bi teew, mooy da ngaa war a fay ñeent yooyu ba noppi doogu julli bi teew, ak donte bi teew waxtoom dafay jàll.
Noonu ko sëñ bi waxoon ca Jawharu Nafis. Gannaaw yow nekkoo di ko fàtte, nga xam ne ak fàtte amu ci. Waaw, kon da nga ko war a toftale comme niñ la ko waxee, donte bi teew sax julleem day jàll, noonu nga war a def. Waaw, su fekkee nag léegi ëpp na ñeent moom, nga xam ne léegi juróom la wala mu nekk juróom-benn, comme ni ko ñenn ñi waxee, su boobaa nag moom duñ la ci tegal sart na la il faut que da ngaa war a fay yooyu ba noppi doo ko julli bi. Mooy bu la neexee mën ngaa julli bi teew ba noppi, su ko defee léegi doo ko fay ya nga xam ne moo jàll te ëpp ñeent. Kon loolu mooy li jëm ci alxaadiru yataan ak yasirul fawaid. Wal yaqdi doona nafli man bi dimmati fawaitun wasjud li rabbil izzati watruk nawafil addu'a wa ramadan waqdi wala taku axi dal gafalaan wal witru walshafau kadal idaani wa rakaatal fajri wa mil an jaani kasal xusuufu wal kusuufu haakasas haaka haakasas tisqa yajuusu fi'lu kullin wal taqis. Waaw, kasal xusuufu wal kusuufu haakasas tisqa yajuusu fi'lu kullin wal taqis. Léegi nag su fekkee yow ci sa ndodd maanaam am nga ay bor yoo xam ne nii mi ngi ci sa ndodd, nga xam ne nga ko war a fay, li nga war a xantewoo, li nga war a ittewoo daal mooy faxe ba fay bori julli yooyu. Waaw, ginnaaw am nga ay bori julli, bala nga fiy nekk naan naa naafila ak def yëf, da ngay fay bor yi, kon doo fi nekk ci naafila. Waaw, su boobaa sax yow lu mel ne naafila yor yor dañ la koy tere, ginnaaw am nga ay bori julli. Naafila yi ñu def ci weeru koor dañ la koy tere. Lu mel ne witar nag, lu mel ne witar nag moom ak safa ak julli ñaari iid yi, lu mel ne kori ak tabaski ak ñaar rakkay fajar, ak lu mel ne bu jant bi muuru woon julli googu ñu def, ak julli gi nga xam ne nii moom la ñuy def ci bu weer wi muuru woon, comme julli yooyu ñuy def, ak julli baawu naan yooyu moom may nañ la nga am ay bari julli ba noppi ñu koy def nga ànd ca. Waaw, kon daal li ñu la mayut moom mooy naafila yi yor-yor yi ñuy def ak naafila yi ñuy def ci weeru koor yooyu moom boo amee ay bori julli maanaam da ngaa war a ittewoo bor ya, su ko defee ba fay ko ba noppi doo ko sañ a naafila koor wala boot, wala bu fekkee da ngay def naafila yor-yor nga doog koo def. Waaye bu dee nag yii moom may nañ la ko, lu mel ne safaak witar, jullig ñaari iid yi, ñaar rakkaay fajar, jullig baaw naan ak jullig muurum jant wala muurum weer. Wa jaaza lil qaadina xiina tastawi salaatuhum wal taqdi ajran taxtawi wa jaaza an ya ummahum imaamu qad qaala haza cheikhuna alhumaamu wa qaala fi ljawhari man qad nasiya ma faatahu jalla maqaalu al awliya alayhi an yaqdiya ay yusalli addan yuzilu shakka anhu lil wali. Waaw, kon su fekkee nag da ngeen di mbooloo, yéen ñëpp ngeen am ay bari julli te seeni bari julli ñoo yemoo. Ci misaal ngeen àndoon ci tukki wala ngeen àndoon fenn rek, waaw, julli wu leen tisbaar, julli wu leen takkusaan, julli su boobaa sañ ngeen a tànn kenn ci yéen mu jiite leen seen bari julli, bu ko defee mu nekk seen imam. Loolu sëñ Tuubaa wax na ko ci Jawharu Nafis. Waaw, léegi ba tey sëñ bi wax na Jawharu Nafis ne bu fekkee nag yow da nga am ay bor yoo xam ne nii dafa bari ba xamoo nu mu toll. Waaw, bari julli yoo xam ne daa bari ba xamoo nu mu toll, sëñ bi nee na na ngay def mooy da ngay fay di fay di fay ba mu àgg ci lim boo xam ne leer na la nañu ne lii moom waratoo am benn bor. Waaw, maa sikk sàkk gi bi nekkal sam xel, da ngay fay lim bu baree bare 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 boo xam ne nii day dindi sikk sàkk gi sam xel, mooy dana leer na yow li nga julli ci bor moom ëpp na sax wala boog tolloo na ak la nga xamee ne nii maanaam moom nga amoon ci ay bor, maanaam li nga fay ci bor moom tolloo na ak la nga amoon ci bor wala boog war na ko ëpp. Su boobaa maa nga doo ko bàyyi. Kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi, incha Allah, ba yeneen jataay yi ñëw ñu àggale li ci des. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.